Jërë ngeen jëf mbokki Sénégal, jërë ngeen jëf mbokki àdduna, amaat mbégte kontaante bu baax a baax pour ñu ñuy suivre ci ETDR Média, comme ni ñu ko defee chaque jour rek, di leen toppal lamb ak li bokk ci biir lamb. Tey nag ñu ngi fi nga xam te mooy écurie Walo, seet si le grand champion Alioune Seye 2 bu écurie Walo, jëm ci wàccaay, jëm ci combat le 25 novembre ak Abdoulaye Diakhaté, Diender Production. Di profité di ko nuyu bu baax a baax Abdoulaye Diakhaté ak staff bi muy liggéeyal, ku ci mel ni Pape Mbeng, Pape Dieng, El Hadj, ñi leen di bëggee bu baax a baax vers le 25 novembre. Ah, Alioune Seye 2, maa ngi lay nuyu di la siyaar.
Waaw, maam Thierno borom daaru, maa ngi lay delloo bëgge, di la delloo ziar bu wér a wér a wér, di la ñaanal jàmm, sutura, tawfiix. Gannaaw baatu auzu billaahi mina seytaan rajim, dañuy sant Yàlla, julli si yonent bi rek, di sant sama ñaari waajur, di sant sama sëriñ sëñ Babacar Mbacke mu kabaro borom Daaru Salaam ak gaar, mu yàgg fi loolu te wér. Di ñaanal kilifa diine yëpp, suñu borom defal leen tawfiix ak taysiir, oyofal yéen bi ñu yéen, ndax diis na trop. Waaw, ñu ngi leen di ñaanal suñu borom gën leen a taxawu, gën leen a may wér, gën leen a may gudd fan ci barke Seydina Mohamed. Di jaajëfal képp koo xamante ni yaa ngi supporté Alioune Seye numéro 2 rek, maa ngi ñaanal suñu borom defal la jàmm. Ñi nga xam ne ñu ngi ci kaso yi, suñu borom xam nga jëlee leen fa. Di ñaanal sama doom nday Maguette Seck, waaw, suñu borom xam nga indiwaat ko si ñun, ndax wax dëgg Yàlla sama nit la, sama lépp la. Moom nekkam foofu arrangé wu ma, donte arrangé wul kenn sax, mais man mii arrangé wu ma, ndax sama combat li mu ciy daj, waaw, da ciy dugg, da ciy génn, da ciy wax, da ciy jëf. Kon maa ngi koy ñaanal suñu borom génnee ko foofu bu gaaw a gaaw a gaaw a gaaw ci barke Seydina moom. Boolem jullit bu nekk foofu rek, Yàlla na suñu borom génnee foofu. Ñi nga xam ne ñu ngi tëdd ci loolu hôpital yi, suñu borom génnee leen fa, xam nga, may leen wér. Ñi nga xamante ni ñu ngi bitim réew, amuñu këyit, suñu borom yombal la këyit yi ci barke Seydina Mohamed. Di jaajëfal sama gaay yëpp, ku ci mel ni Ali de Grand Laay, xam nga, Boubacar, xam nga, Mout Sarr, Jibi Séeréer, Maki, xam nga, Pati Ndiago. Di ziar sama gaay yëpp, ñoom Limaamu, xam nga, gaay yëpp rek ñu ngi leen di bëggee, di leen ñaanal suñu borom defal leen tawfiix. Di nuyu borom site bi, waaw, Kanji, kooku moom xam nga kenn la ci man, koo xamante ni wax dëgg Yàlla heure boo ko fëggee mu jóg, te jaamu Yàlla yi rek moom moo tax muy def, te bu la defalee bëggul sax mu nga koy tudd. Kooku rek moom mooy defal te Yàlla tax. Koy tudd sax boo te bu la koy defal dala koy wax, ku ko wax ku ko yëg yaa ko wax, bëgguma nga koy wax. Kon kooku nit ku baax la, ñu ngi koy ñaan suñu borom defal ko tawféex ba sitam bii nii ak liggéeyam bi mu nekk, suñu borom ful ko, defal ko ay tawféex. Di ko woo ci combat bi moom tamit, su ma ko woowee day ñëw, su ma ko woowul day ñëw, ndax kooku xas na bokk ci man ba pare. Waaw, di woo jiyee seen ci combat bu baax a baax a baax a baax, waaw.
Am na solo. Tey maa ngi la fekk ci école bi, yaa ngi liggéey, maanaam physique bi ba métti na trop. Tey bis bi mu tombeel la wala adversaire bi la wala lan la?
Waaw, non, bis bi mu tombeel la bi tey la lundi, xam nga, moo tax ñu liggéey cardio ba tax na, xam nga, noonu la war a demee rek, chaque jour rek li ñu war a liggéey rek. Ñun moom dañoo nekk ci écurie bu mag, Arona Sall, xam nga, di ko ñaan suñu borom gën ko kàttanal, di sonn ci ñun, di ñu teg ci yoon, di daj ay coono, di sa coono yi mu ciy daj ni bu jógee nii lay jaare liggéey. Kon ñu ngi koy ñaan suñu borom gën ko kàttanal rek. Amul benn dërëm bu ñu ko jox nag, bëgg rek la def ak yéene ba pare ak ndono bi mu xam ne moom lañ teg ci loxoom bañ mu seey. Kon ñu ngi koy ñaanal suñu borom gën ko kàttanal, gën ko dooleel, moo ak ñoom Mambu ak ñoom Liiru Jaan ñëpp. Di ñaanal sama gaay yi nga xam ne ñoom ñoo am combat yëpp, di féliciter ñaawu ndaw bi nga xam ne moo doon bëre démb, suñu borom defal ko ndam, Yàlla ndam yi yokku. Di encourager Bour Sine, ñi nga xamante ne am nañ combat ci biir écurie bi, muy Lac de Guiers 2, Mathia Pereira, Aline Seye 2, Yàlla na Yàlla defal ndam, ndam yi sedd guy. Modou Sall, xam nga, ak kii Malaw, ñoo ñëpp am nañ combat, ak Caatu Bawal tamit, ñoo ñëpp am nañ combat. Yàlla na Yàlla defal ndam yu sedd guy ci barke Seydina Mohamed.
Noo seetaanee combat Ñaabu Ndaw bi ak Bour Sine?
Non, ak pression rek. Man moom ku ne xam ne man ni ma mel sama doom yi moom dafa jéggi doya, ndax dañ maa jege, dañ maa bëgg, wallaahi la azim. Ba tax na xam nga aw ma ci ñoom sago, ku ciy bëree, wallaahi la azim, day mel ni ku ma bokkal ndey ak baay moom mooy bëree. Ba tax na xam nga dew ma esaat, mais métti woon na ci man trop, mais sant Yàlla, comme ñaan nañ ba Yàlla nangu, xam nga, suñuy ñaan, dañ koy sant Yàlla, di wax jërëjëfe Yàlla suñu borom.
Ndam li bett na la wala bett la? Parce que tey dafa jël combat, ñëpp ne tey mu dee du ci génn.
Non, bettu ma. Ñaabu Ndaw mën na leneen lu dul lii, ndax Ñaabu Ndaw gars yi ñoo ko xamul, mais Ñaabu dafa tarbiyu làmb. Ñaabu gars yi dañ ko xëy gis xëy rek mu ne cëpp nii de, duñ sax wax lépp. Waaw, kon dañ ko xëy gis ni mu cëpp nii rek, nañ ko gisee ni ñu ko gisee nii rek. Waaw, ci kanam moom mooy gisé boppam, avenir bi mooy gisé ci kàttanu Yàlla, voilà.
Avenir bi, carrière bi, noo ko gisee?
Waaw, sant Yàlla rek, di ko ñaanal Yàlla xeeb dolli, di ko wax ne fi mu teg tànkam nii foofu la. Mbër mu ndaw day liggéey, amul secret. Ay wëri gàllaaj ba tooy fii wala ngay dog, da ngay entraîné ba wow koŋ, boo amee tuuti ñaan rek suñu borom mën na laa kàttanal. Mais boo liggéeyee, boo sangoo woon ñetti gaal, boo ñëwee indi woo koofu, indi woo doole, wallaahi la azim, bu ñu lay fël ngay xool fooy tëdd. Voilà, te boo xoolee làmb ji nga xam ne liggéey moo ko ci génne, doole moo ko ci génnee, voilà.
Alioune Seye 2 fan la toll?
Song nañ ko fu sori ko, song nañ ko song bu baax bu sori, te gis nga nu ko suñu borom génnee, voilà.
Alioune Seye 2, fan la toll ci wàccaay le 25 sa diggante ak Modou Anta? Ginnaaw bi mu demee Thiès jëli ji ko, dégg nga kàddu yi nga xam te ne bi wax na ko di ko préparer sa diggante ak moom.
Waaw, ñun moom xam nga mooy comme ni nga waxee rek, ñun moom duñu préparé, dañuy pare. Comme ñun moom, comme ni ma la koy waxee, booy chaque jour ñu ngi am ay combat, te chaque jour Yàlla dogal na ñoom ñaay maa ngi ànd ak ñoom suba ngoon guddeeg bëccëg. Kon moom combat moom damay ñëw rek mottali, damay ñëw rek nekkaat ci la ma war a nekkoon, li ma nekkoon rek, di ñaan Yàlla defal ñu ci ndam. Waaw, pare nañ fépp daal, waaw.
Tey sa diggante ak Modou Anta lan la? Dañuy gis tey seen premier face à face bi ngeen di jàkkaarloo dafa xawoon tàng, xaw a saf ba bañ dañuy gis sax Alioune Seye 2 dafa mel dafa xaw a énervé tuuti, mer.
Non, du question de énervé sax. Làmb ji moo toll noonu rek. Làmb ji moo toll foofu noonu rek. Modou Anta nekk champion di dajeeg champion, moo tax làmb ji il faut mu am, il faut mu mel noonu. Te jour làmb ji sax lay raw ci kàttanu Yàlla, waaw.
Lu ñuy xaar sa diggante ak Modou Anta?
Nañ ci xaar làmb, nañ ci xaar tuus mu neex, nañ ci xaar bëre bu neex, nañ ci xaar xeex, nañ ci xaar làmb daal, nañ ci xaar lépp, waaw.
Adversaire bi?
Xam naa ko bu baax a baax a baax, waaw.
Xam bi nan la, xamul làmb la wala?
Waaw, xamul làmb, xamul làmb rek, comme ni ma xamee rek laa ko xamee, waaw, xam naa ko bu baax.
Xam nga ni am nga ndaanaan, am nga technicien, am nga bërekat kuy dem ba jeex.
Non, am naa gaynde, am naa technicien, am naa ku ñeme jam-jam yi, waaw, xam naa loolu. Ñu naan weexal sa nawle du tax nga ñuul. Champion la, ndaanaan la, voilà.
Ku am lu mel noonu tey, lan moo ko war?
Non, man xam naa li ma war, maa ngi ci loolu moom sa waay. Noo fi nekk naan ay lii ak ay laa, xam naa li ma war, maa ngi ci. Di ñaan Yàlla may ñu tala fekke ba jour ba rek, Yàlla may ma ndam lu sedd guy ci barke Seydina Mohamed.
Tey sa diggante ak Modou Anta, jàpp nga ni combat bu war a diir wala combat bu gaaw loolu?
Non, làmb la rek. Ñun moom bu ñuy ñëw làmb la ñuy indi. Bu ñëwee mu gaaw mu neex, bu yéexee tamit mu neex, ndax pare nañ, pare nañ lépp. Dañuy bëre, dañuy xeex. Bu ñëwee xeex gën a yomb ñu xeex, bu ñëwee war a bëri dañuy bëri, ndax duñ ñëw ba làmb ji di tatane li ñu war a def. Yàlla dogal na loolu nekk na si ñun, te am nañ encadrement boobu noonu. Écurie Walo am na bu ne, am na numéro bu ne, am na borom bopp bu ne. Waaw, di nga gis nag mbëri di bëri nekk ay xale, mais ña ne seen ginnaaw ñooñu ay làmb lañ, voilà.
Mu ne le 25 làmb dina ko gën a bàyyi xel, ndax tey li nit ñi di jaawale muy masse ak doole bokkul, di ji dëgg ko gën. Te nee na li nit ñi foog bis bu jëflante yow ba pare, làmb dina ko gën a jox bopp.
Moom bu waxul loolu lan lay wax? Bu waxul loolu waa kees dañ koy fekk këram. Mën nga non, mën nga non, am na si loo xamante ni loolu ay yàq ay wax la. La mooy làmb ji nangam ak kërëb kërëb yooyu muy wax noonu, loolu taxawul, loolu taxawul. Moom kay na waajal li muy waajal, gëm li muy gëm rek, bul xam li mu nekk fii.
Tey parce que tey ñu bëri dañuy gis boo taxawee moom mu taxaw, dañuy gis ne yaa ko ëpp masse, yaa ko gën a mel lu xaw a dis, mais nee na loolu jàpp na ne yow li nga am lu doole.
Non, loolu waa xalaatam la, mooy li may wax rek. Moom li mu xalaat noonu, c'est normal mu xalaat ko, ndax soo amee adversaire doo ko may yenn importance yi, doo ko kii, il faut nga wan ne kii waaw, jéem a xool xam affaire yooyu noonu, c'est normal mu def noonu. Loolu daal la ñuy bàyyi, dañuy yónni yàgg ba le 25 ci kàttanu Yàlla.
Mu ne sa combat ak yow da koy fàttali digganteem ak Yékini Junior, combat boobu mooy ñëwaat.
Waaw, loolu yëpp xalaatam la rek. Mën na nekk comme noonu, mën na ute.
Ah bon, dafa yóbbu Yékini Junior à l'égir, bëreeg moom bëre bu métti, duma ko duma yu méttee métti.
Waaw, mën na kii nag, mën na waroo nag, mën na waroo de, ndax cin bokku safin la ma ko wax muy bañ nga dégg, cin ba ca nekk na muy safee, loolu da koy bañ a dégg te dina ko dégg. Ñooñ duñu man, duma ñoom. Ay ndaanaan lañ, ay champion lañ nag, ay ndaanaan lañ, ay champion lañ, def nañ jaloore bu ne ci làmb. Xeebu ma leen benn yoon, mais ñoom duñu man, duma ñoom.
Tey Alioune Seye 2 buy gis Modou Anta, jàpp nga ni Modou Anta mi mën na la yëngal wala mën na la déplacer?
Non, làmb la, du ma wax loolu mukk, du ma wax loolu mukk. Làmb la, pare na lu muy pare, ma pare li may pare, dañu ñaan Yàlla may ñu tale fekke ba jour ba, Yàlla may ma ndam rek. Mais ay dama ko fiy jëlee, dama ko fi nangam noonu, loolu ay maa ko ëpp doole yooyu du ma ko wax.
Nee na li mu lay ñaan mooy bis ba rek nga taxaw, bul déplacé wu, bul arrière, bul génn saako.
Non, loolu man su fekkee li muy wax noonu dëgg dëgg na ci moom yëpp. Non, waaw, loolu la wax dégg. Bu fekkee ne xam nga nit dina wax lu muy wax lu mu dul jëf, dina wax lu mu dul def, xam nga mooy tax ma ne lu muy wax ne bu fekkee ne dëgg la ci moom, kon jël bu gaaw lay nekk, ndax man du ma ko seqil tànk arrière, dañuy ñëw ñu daje bu ko defee, xam nga. Waaye lii loolu man maa gis mos a gis sama combat may arrière un pas. Waaw, bu ñëwee de, waaw, noonu la demee nag. Ay majj majj deux, waaw, amul xalaat, xalaat ñàkk la, waaw.
Tey sa combat ak Modou Anta, jàpp nga ne war nga mën a jeexee ci xeex comme sa combat bi passé ni mu jeexee ci xeex sa diggante ak Zoss?
Nañ ci xaar lépp. La ma ko waxoon rek, su dëggalee boppam ma dóor ko ba rond point xel comme baas. Waaw, ba ci gis na wetu yooru technopole ba. Waaw, dañ ne rond point, waaw. Waaw, lii loolu na dëggal boppam rek, na dëggal boppam rek. Ñu yónni yàgg, Yàlla may ñu wér ak tal ak fekke, may ko boppam, may ma sama bopp, ba jour ba ci biir géew gi kenn bañ a dara bañ laa wokk ci kàttanu Yàlla.
Nee na gaynde gu blessé la de.
Ah, Ñoo gën a soxla fuuf gaynde.
Day ñëwaat de.
Ñun dañoo yàgg ci yoon bi, tolof tolof bu ne dañ nañ ko ci yoon bi, xam nga c'est normal, xam nga ñu jël suñu wàll ci nar bi. Képp koo xamante ni tey wax nga Alioune Seye numéro 2 rek nga am nekku nit làmb, da nga naan kii fii du place am yéene ci man, am yaakaar ci man. Te wax dëgg Yàlla, fi may nekk fii du sama yaafuus ak du sama kii, mais jaam dañuy bëgg, mais Yàlla moom mooy dogal. Xëy na loolu la Yàlla nangu ci namm ci man, dama koy nangu nag ak xol bu sedd guy. Comme ni ma koy waxee rek, am na si ñoo xam ne ñoo doorandoo woon tey, kii ñoo doorandoo woon, ñu am ci moom yaakaar bu baax a baax a baax. Tolof tolofu làmb ñëw ci kawam ba tey jii nii mu ngi nekk nii, xam nga nekk si yeneen yitte. Am na si ñoo xamante ni ñoo newandoo ci làmb débuté, Yàlla moom na leen, te ñooñu gënuma leen ndey, gënuma leen bàyyi. Xam nga ñeneen ñu ngi ci leneen, ñeneen ñu ngi daanu tawat. Xam nga man Yàlla dimbali ma ma ci ngaf ngafi sax di am yaakaar ne suba mën naa doon dara. Kon loolu dama koy sante Yàlla te xam ne dara jeexagul. Xëy na Yàlla loolu la tudd, dañ koy sante Yàlla rek.
Mais au dire vrai, comme ni ma ko laajee, Alioune Seye 2, arbitre génn seen diggante, dagg jéng yi.
Wallaay la azim, wallaay la azim, lu neex moo fay xew, lu tàng jër.
Mais nag xam yaa ngi bëri ko luqu njur ko doy waar.
Waaye yow maa gën a doy waar fuuf. Cer da ngaa baax di wax rek, wallaay la azim, maa gën a doy waar fuuf. Billaay wallaay, wax ma lay caaxaan. Non, capable na loolu, nangul naa ko, wax naa ko fépp. Nekk na jàmbaar, dafa ñeme jam-jam bi, dafa ñeme xare. Mais wallaay la azim, loolu su ko dëggalee ma wàccee ko. Billaay wallaay, ma wàccee ko, waxuma lay caaxaan de. Na ñëw ba xam lu mu fi fekk. Waaw, moom Yàlla nañu Yàlla dolli sutura, may ñu tal ak fekkee.
Nee na jour moom balaa
Xam booy wax li nga gëm, dañuy jàpp ne da nga naagu, te wallaay naagu mu ci virgule da li nekk ci man laay wax rek, voilà.
Nee na jour ba balaa mu la dóor, faa mu dóoru ba pare soog laa dóor.
Waaw, loolu yëpp mun na nekk, loolu moom lay concerner rek. Waaw, moom ci moom lay dépendre rek, dóor ak dóor ak yooyu yëpp, loolu amul problème.
Tey nga jëm ci le 25 muy arène nationale, Ablaye Diakhaté jëndal production bi te combat bi tey, loo koy wax?
Waaw, Ablaye Diakhaté di ko ñaanal rek, ñaan gu amul àpp. Wax dëgg Yàlla, jàmbaar la, gaynde la. Wax dëgg Yàlla, ku jël xaalis bi weex tàll jël ko attan koy jox doomu aadama yi, ne leen kaa la am ma am. Kon ñun moom xam nga duñ def leen lu lépp loo xam ne luy taaral bés bi la, wala lu ko xamante ni lu koy yokk fit la, wala loo xam ne lu koy dooleel la rek, ñun war nañ cee taxaw jëmal suñu taxaw, xam nga xar suñu tànk tubéy. Ba tax na Seye 2 famille ñoom, xam nga ñu ngi ci liggéey bu metti di waajal le 25 ci kàttanu Yàlla. Ci mobilisation bi, ku ne xam ne ñun moom, wax dëgg Yàlla, loolu moom duñ ci des ginnaaw. Ay mobilisation moom, loolu moom ay ree la ma def. Li ci des moom mooy autorités yi nga xam ne ñoo ci war a jàpp, ñi dëkk Géejawaay nañ ci ñëw rek jàpp. Wax dëgg Yàlla, di xam nga di nuyu suñu président écurie Waalo. Wax dëgg Yàlla, jàmbaar la, gaynde la. Bi mu ñëwee ci écurie ba léegi, wax dëgg Yàlla, mu ngi sonn ci mbër yi mag yi, mu ngi sonn ci mbër yi ndaw yi. Non, déggoo ma la, ku am combat day teew ba pare teewaale tamit. Waaw, jàppale la ci côté yëpp. Te wax dëgg Yàlla, manqué woon nañ président bu mel nii. Kon ñu ngi koy ñaan suñu borom defal ko tawfiix.
En tout cas Modou Anta nee na yaa gën a jege arène, mais boo xefee tuuti tey mu feesal ko, ndax Thiès dañ koy yónnee yàkkamti ko te am lu ñuy xaar ci moom.
Non, loolu mënut a nekk, ndax moom day jël ay car di fay ay 60 000 ak ay nangam nangam. Gars yi dañuy dox rek, waaw, dañuy dox yegg. Loolu moom mënut a nekk sax. Xanaa loolu day wax noonu pour final rek, mais loolu moom mënut a nekk.
Mais le 25, le 25 lan la ñuy xaar le 25 ci Alioune Seye 2 Modou Anta?
Le 25 nañ xaar Alioune Seye bu xam nga Alioune Seye bu beesoon la bii day bees pullu, xam nga bees pullu, bees tàq ci kàttanu Yàlla, lu ñuy daaj ci paquet ci kàttanu Yàlla. Jëflanteeg moom, xeex, bëre, waaw, daan jël bu rëy ci kàttanu Yàlla. Loolu rek lañ ci xaar, amul leneen. Man amul leneen, daan rek laa war a def ci kàttanu Yàlla. Wallahi laa moo ma jik moo ko xam ne day tegle ay victoire am gain di am problème mu combat. Nañ xam nga Yàlla tere, xam nga ñun daal moom la ñuy tëddee di ko yeewoo, ndam la ñuy tëddee di ko yeewoo, di ñaan Yàlla mi nga xam ne moo am ndam te ku mu jox ndam nga am ndam. Yàlla na Yàlla kàttanal le 25 may ñu ndam lu sedd guy ci barke Sëñ Fall.
Mu ngi lay seetaan, loo koy yóbbante? Ginnaaw am na lu mu lay yóbbante ndax
Lan la ma yóbbante? Lan la ma yóbbante? Déglu ma ko, wax dëgg Yàlla. Non, loolu moom moo xam nga yuuxul ma, yuuxul ma moom, yuuxu sa bopp gën a gaaw. Ay waaj na kii ak ñoom loolu. Man kon man damaa yeb sama mbokk wala ma yeb sama bopp. Man dinaa am combat di tëdd nelaw wala naan kii ma naan waaju ma. Man koo xamante ni bu amul combat sax day waaj, kon su amee combat kon moom day fekk mu pare, kenn waxaale ko. Kon man moom yóbbante boobu noonu naa ko yeggal rek, xam ne man pare naa. Comme da naan ma waaj, day fekk man pare naa. Kon ñu ngi ñaan Yàlla jour ba rek suñu borom defal ñu ñaari wér, muy defal ko wér, defal ma wér, defal ma ndam ak promoteur bi ak képp koo xamante ni yaa ngi am yaakaar di jëw ci làmb ji rek, suñu borom defal ñun wér ñun ñëpp, defal ma ndam lu sedd guy ci barke Sëñ Fall.
Looy tàggatoo?
Waaw, li may tàggatoo di jaajëfal ki nga xamante ni wax dëgg Yàlla dañuy sonn ci man, muy Seyde Family. Aw ma seen fay. Ñu ngi jóg suba ngoon, guddeeg bëccëg, xam nga di sonn ngir man, te amul benn dërëm boo xamante ni wala wax bu neex bu ma leen di defal. Lu xam nga bëgg seen doom mooy li ma leen di wax rek.
Maa yéen du ay mbër ak ay supporters, ñun ñoo bokk benn koñ bi, ñoo bokk benn gox bi. Su ma jógee ñu jóg, su ma xam nga su ma toogee ñu toog. Kon ñoom lu ñu def noonu seen bopp lañ ko defal rek, ndaxte ñoom ku ci am xew noonu laa ciy taxawee. Kon dañoo delloo weccit bi rek. Wax dëgg Yàlla, di jaajëfal képp koo xamante ni yaa ngi son ci Alioune Seye numéro 2, sama gars yi nii rek, comme ni ma ko waxee, ñoom Ali 2, dëgg Yàlla, Seydina Diagne, xam nga, Grand Laay, Jibi Séeréer, ñoom Lamine Bitey Kasi, Baye Góor Alam Ndaa, xam nga, ñoom Boubacar, xam nga, ñoom Maki An, ñoom Pati, xam nga, ñoom Ama Jeebu, président Maguette Mbaye, kulim da ngay juum, ñoom Atumaan, xam nga, ñoom Baba, xam nga, ñu ngi woo ñëpp ci combat bi, di leen wax ne lépp luñ ci jàppoon benn rek nañ ci jàppaat kii. Ñu ngi ci woo tamit Modou Faye, borom lima njaarim li ma amulaay, xam nga, ñu ngi ko ci woo ci combat bi, di ko wax ne xam nga koo xam ne dalaa xool ba mu neex la, mu am intention jàppale la, kooku ñu xam nga am ñu lu def lu sant ko, gërëm ko, di ko wax ne xam nga ñu ngi koy taalal loxo, ne ko combat bi bëgg nañ mu jàpp ci bu baax a baax, ndax soxla nañ ci ndimbal, soxla nañ ci jàppale, soxla wuñu ku ñu may dërëm nag. Mooy Ablaye Jaxate dafa def ngor, def teraanga, mooy fekk ñu tëgg ñu combat, ñu naroon année balance, mu jox ñu combat. Kon kooku mënuñu ko fay lu dul mobiliser, te ñu pour ñu mobiliser nag ci ñooñu lañ war a la xam nga ñoo ci war a jàpp, jëndal ñu ay bolok. Ku ci mel ni Kanji production ñu ngi koy woo, Jéy Seen, Pape Mama Ba, sunu waa Pape Mama Fall, ah andaw, xam nga, Baydi Ba, sunu maire Fouta Kosom, xam nga, sunu maire Jidda Caare Kaw, Modou Gueye, xam nga, directeur domaine, di woo Momo Sall tamit, moom lañ parrainé kii bi, open press bi. Waaw, di woo waaw open press bi, xam naa bu jegee rek, bu gënee jege rek, incha Allah, ci kàttanu Yàlla dinañ ko yëgal jaamu Yàlla yëpp. Di leen wax ne xam nga bu limi da ngay jum. Di woo Aziz Ndiaye tamit ci combat bi, Aziz Ndiaye, Masata ak Baye, ñu ngi leen di woo ci combat bi baax a baax a baax, ndax ñooñu waaw, góor yombul, maam góor kooku moom ci ñun la bokk, kooku ci njaboot gi la bokk. Mu góor yomb, ñu ngi koy woo bu baax. Ibrahima Diop, kii Kajoor production, ñoom tamit ñu ngi koy woo. Xam nga Liiru Jaan tamit, sama mag, sama kii, moom maa ngi koy woo bu baax a baax ci combat bi. Ahmed Aïdara, sunu maire tamit, ñu ngi koy woo bu baax a baax a baax, di ko wax ne combat bi combat am la. Waaw, Lat Diop tamit ñu ngi koy woo ci combat bi bu baax a baax a baax. Xam nga di woo képp koo xamante ni yaa ngi nooyee Géejawaay. Waaw, Malick Gakou tamit ñu ngi koy woo ci combat bi, di ko wax ne xam nga ñun ay doomu Géejawaay lañ. Ñun xam nga suñu tournée dañ leen war a gis, comme ñoom bu ñu tourné dañ ñuy gis, ñoom tamit suñu tourné dañ leen war a gis. Mame Boye Diao tamit ñu ngi koy woo ci combat bi bu baax a baax a baax. Di woo Ndeye Gueye ci combat bi, xam nga série Majj Majj numéro 2, waaw, série Majj bu Majj bu ndaw, waaw, di ko woo ci combat bi. Di woo képp koo xamante ni sant nga ci sa bopp ci Alioune Seye numéro 2 rek, maa ngi lay woo ci combat bi. Lim moo metti, xam nga, ñu ngi woo tamit Mamiko, sama rakk, sama xarit, sama jigéen, xam nga, di woo Thiaré Sarr, borom Jonwaar, xam nga, ak Kabou Sarr tamit ñu ngi koy woo, xam nga, di woo Lamine Mayane ak Seeku Thiaré, ah sama lonko, xam nga, di woo gars yi nga xamante ni ñooy jàpp ci combat bi yëpp. Waaw, di nuyu suñu waa dëkk tamit, di woy suñu waa dëkk, waa Jinda, waa Fambine, waa Nangaan, waa Caalaan, waa Ñoojoor, xam nga, waa Jonwaar, waa Ñoojoor, xam nga, di nuyu waa Munde, di nuyu Île de Saloum yëpp, ñu ngi leen di waa Jam Ñaajo, ñu ngi leen di woo bu baax. Di nuyu tamit waa Waalo, wax dëgg Yàlla ñun ñoo yor drapeau Waalo. Kon ñu xam nga ñu ngi leen di woo ñoom ñëpp rek, di ci woo Père Diaw tamit, suñu Père Diaw, Aline Diaw, ñu ngi koy woo bu baax a baax a baax. Waaw, moom ku ko woo mu ñëw, ku ko woowul mu ñëw, kon day jekk jaar rek ñu woo ko. Di woo waa Waalo gi yëpp, xam nga, di woo sama doom Yaata Sëy, Yaata Sëy moom maa ngi koy woo bu baax, di ko wax na woo waa Waalo gi yëpp. Waaw, Maguette Ndiaye nag yox la jëli ko, moom laa may combat bi. Mais combat bi xam nga kan laa ko bàyyile? Ngunda Thiaw, Ngunda Thiaw, Ngunda borom roppalaan a ngi naaw, borom bawal, ancien mbër Ngunda, moom laa bàyyile combat bi. Waaw, moom mooy pare combat bi. Kon sama papa Ngunda, maa ngi lay woo ci combat bi, di la ñaanal suñu borom defal la tawféex, ndax kooku moom dafa jël rek bëgg ma, man tamit ma bëgg ko loolu. Ba gàmm gi nga xamante mooy nekk bu muy def bawal reefan, xam nga, daf ñuy invité, xam nga, berndeel ñu, teral ñu, xam nga, waxtaanal ñu, defal ñu lépp. Kon ñu ngi koy ñaanal suñu borom defal ko tawféex ak taysir, di ko ñaanal Yàlla. Ngunda, waaw, maa lay woo ci combat bi nag, moom sama papa la, sama xarit la, man fii laa la def papa, amal jàmm, tawféex, bégee bégee.
ETDR, établissement Touba Darou Rahman, di entreprise bu mag bu yëngu ci wàllu BTP, travaux de bâtiment, génie civil, maanaam lépp lu jëm ci wàllum tabax kër, réhabilité wala réfectionné, dañu ciy taxaw ba mu yem. Établissement Touba Darou Rahman, su la neexee mën nañ laa jox kaya amee. Am na gros œuvre ak second œuvre. Gros œuvre mooy li ko dalee ci fondation, élevé, tabax, xuule ak raax. Ci second œuvre bi nag ci ngeen di fekk électricité ak plomberie. ETDR am nañu ay boutique yoo xamante ne ni lépp lu jëm ci wàllu électricité, plomberie am nañu ko. Lépp luy jëm ci bâtiment, moo xam menuiserie bois, aluminium, métallique, charpentier, lépp la établissement bi di def. Maanaam ci gàttal, ku ñëw ci ETDR, boo bëggee ñu tabaxal la, boo bëggee ñu jaay la nga yóbbu ci sa kër. Carrelage ak peinture moom ñun ñoo ci toog. Boo amee terrain bi, andil ñu ko ñu defaral le plan dernière génération. Boo yoree sa magasin itamit, bëgg ko defaraat ba mu baax, ku fa dugg gën la naw jox la cër, ñëwal seet si ñu, ñu defaral la ko, occupé lu ko ba mu baax. Établissement Touba Darou Rahman ñi ngi nekk cité Fadia, villa numéro 259, wala ngeen woo ñu ci 77 575 50 25, 33 824 57 43. Am nañu mail itamit boo xamante ne ni mën ngeen faa jaar: etstoubadarou-rahman@gmail.com. Mën nañu laa defaral itamit, boole la ak suñu ay ouvrier. Prestation de service bu mucc ayib ngay am foofu. Mobilier de bureau de dernière génération am na ci ETDR. Location de voiture, maanaam ETDR moom bàyyiwul dara, moomeelu réew mi la. Établissement Touba Darou Rahman, yéen doomi réew, yéen la fi.